Samba, mbaax bu mujjee ñëw, ñu mel ni lu ci abusé wu. Sama kër dafa yàgg ubbeeku, ndax kat dañu yaakaaroon ci hospitalité, maanaam mbaax, di dimbali ñi nga xam ne dañoo soxla woon. Sama jabar ak man dañ doon héberger souvent ay parents, ay amis, dañ doon héberger tamit ay étrangers yu jógee fii de passage, waaye nag di leen jox foo xam ne fa la ñuy dëkk, di leen jox lu ñuy lekk, di leen jox tamit loo xam ne mooy couverture bu baax pour ñu mën a sàngu. Waaye benn bés, benn xale bu jigéen nga xam ne ci parents éloignés yi la bokk ci sama côté jabar, dafa daal di ñëw, daal di affirmer ne dafa doon daw benn situation bu difficile fële ci village am, di daal di wër lu muy liggéey fii ci ville bi. Ñu daal di koy accueillir, daal di koy jox nekk, daal di koy dimbale ba nga xam ne am na liggéey, mu daal di des ci ñun lu tolloog ay semaine. Waaye nag dafa yar woon, serviable, loolu la doon wane tout le temps. Waaye benn bés dafa daal di disparaître, moom ak benn xaalis bu bari boo xam ne sama jabar daf ko économiser woon pour ay urgence. Ci lañ daal di signaler sàcc boobu noonu police. Quelques jours bi ñu rombee, ñu daal di koy gis. Waaye nag biñ ko gisee, nanguwul ne moom moo def loolu. Waaye nag dafa daal di pointer du doigt ne man dama essayé woon di imposer wu ci moom, di ko daal di yuuxu, di ko menacer moom. Looloo waral mu daw génn kër ga. Ci la daal di jël xaalis bi pour fabriquer benn histoire comme si man maa ko doon def, comme si prédateur la bëggoon a profiter ci vulnérabilité am. Loolu nga xam ne moo ko def, moo ko tax a daw. Waaye nekkul ne xaalis boobu yëpp mu daal di koy perte ci processus bi. Xamoon na sama kër, xamoon na fan la jabar doon denc économie mi, xamoon na tamit nan lay def ba porteloo ma chapeau bi. Terreur boobu mu amoon nag, mujjee jël ay accusant teg si teg ko sama kaw, moo tax mu dem ba mujjeetul doon sàcc. Tey nag maa ngi fii ndaxte kat sama hospitalité dañ cee mujj abusé, sama confiance ñu daal di koy trahir. Sama cri silencieux moo nekk sama mbaax boo xam ne liñ ko fayee baaxul. Sama dama ko yàgg ubbi pour mën a dimbali nit ñi. Tey nag ma daal di koy offrir loo nga xam ne mooy abri ak nourriture yépp, waaye moom mu daal di may sàcc loolu yépp ba pare tekki daal di may mujj transformé comme criminel.